Bismillahi rahmaani rahim. Bokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ 25eelu jataay ci jataayi tafsirul quraanil karim yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a tafsir saar wi tudd almasad, sooratul masad, di saar woo xam ne Yàlla da ko wàccee di ñu ci xibaar musiba moo xam ne dal na ci kaw ay noonam, moom Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye itam di saar woo xam ne kiimaanug Yàlla ak kàttanam dana ci feeñ. Saar wii buñ ko firee ba noppi, danañ ci xame ne, wala boog danañ ci gën a xame ne alquran ji ndeke Yàlla moo ko wax, yonente bi itam Yàlla moo ko yónni sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tàmbalee saar wi ci tabbat yadaa abi lahab, tuskare ak perte ak texee di Yàlla na dal Abu Lahab, Yàlla na Abu Lahab tuskare. Tabbat ju njëkk jooju moom da koy ñaanal, day ñaanal Abu Lahab Yàlla na tuskare. Tabaab mooy alku rek ak perte. Dana jàng ci alquran ci beneen béréb, wa ma kaydu Firawna illa fi tabaab. Yàlla ne Abu Lahab Yàlla na perte. Li tax mu wax yeda mooy ñaari loxoom. Arab daan waxe noonu, léeg-léeg buy wax lenn day tudd lenn ca loola rek, fekk lépp la ca jublu. Mooy li ñuy wax itlaaqul juz'i wa iradatul kulli, wax lenn fekk lépp nga jublu. Loolu bari na ci alquran, fu mel ne fi Yàlla waxe ne dalika bi ma qaddamat yadaak yawmal qiyaam, bu jàkkaarloog benn jaam di ko yedde ni ko lii nag mooy la say loxo jëfoon. Foofu loxo la tudd, waaye tekku ne loxo bi, loxo yi rek moom moo jëfoon, waaye jëmm ji rek moom moo jëmm jëpp moom moo jëfoon. Waaye day tudd lenn jublu ci lépp. Fii itam loxoy Abu Lahab yi mu tudd tekku ne loxo yi rek moom moo jëf la tax mu texee di, waaye jëmmam jëpp la. Kon mu ne Abu Lahab Yàlla na tuskare, Yàlla na perte, Yàlla na alku. Wa tabba, wa tabba jooju nag moom day xibaar, mu ne alku na sax. Kon tabba du njëkk ji moom da koy ñaanal, wa tabbay ñaanal ji nag moom day saxal ne alkane jooju ñu koy ñaanal ak perte googu moom dal na ko. Abu Lahab perte na, te xeedi na. Te moom Abu Lahab moomu maa agna anhu maaluhu, alalam ji mu amoon, alal ji mu amoon doon nañ ko ci ay waajuram, du ko jariñ dara. Wa maa kasab, li nga xam ne moo ko liggéeyal boppam ba am ko itam du ko jariñ dara. Bu la neexee itam man nga ne maa agna anhu maaluhu, alal ji mu amoon jëpp du ko jariñ dara. Wa maa kasab, ak lam doon fexe lépp di gàllankoor wootab yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di fay lislaam, loolu lépp du ko jariñ dara. Sa yasla naaran zaata lahab, moom Abu Lahab moomu dina dugg ci sawara woo xam ne sawara wuy tàkk la di bérex béréxi tàng yër. Si nga Yàlla ni mu nurólee foofu sawara wi ak turam, turam mooy Abu Lahab, sawara wi itam mu ne naaran zaata lahab, sawara la woo xam ne zaata lahab dafa am ay tàkk-tàkk yu tàng jër, mooy lakk Abu Lahab moomu. Te sawara woowu du moom rek moo ciy dugg, waaye wamraatuhu, ak soxnaam sa, soxnaam it day dugg safara. Xammaalatal xatab, moom soxnaam soosé nga xam ne moo daan yanukatu matt ba, yanukatu matt ya. Li tax mu wax loolu mooy Abu Lahab dafa amoon soxna su tudd Ummu Jamil, turam dëgg-dëgg mooy Arwa bintu Harb, mbokkum Abu Sufyaan la. Ummu Jamil moomu daa bañoon yonente bi lool lool lool, comme ni ko borom këram bañe, comme ni Abu Lahab bañe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba àggoon ci moom Ummu Jamil di jël ay dég ak ay bant ak ay mbalit di ko xëpp bunt kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bu yonente bi génnee këram jogg ci yooyu mu lor ko. Xammaalatal xatab, moo tax Yàlla ne soxnaam sa day dugg safara, moom ma daan yenu matt yi ak dég ya. Fii jiidiha xablum min masad, te moom soxna soosu ci baatam bi, fii jiidiha mooy ci baatam bi ak buum lañ cay takk, ab caq boo xam ne min masad, caq boo xam ne ci xunc lay jóge ca safara, xunc gu tàng nekk buum Gu dëgër gu ñu fas ay fas-fas yu bari, mu tàng jër di ko lakk ci baatam. Lan moo tax Yàlla rëbb Abu Lahab, wax ci moom lu metti lii? Ndax Abu Lahab, xam ngeen ne bàyyi la bu ndaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag da ko noonoo woon lool lool lool, da ko bañoon lool, ba àgg ci bis ba nga xamee ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woo kilifay Màkka yi. Benn bis mu taxaw ci kaw montagne, moom yonente bi di woo giir yi Màkka yi, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, di woo kenn par kenn, ñëpp génn. Nga xam ne wax nañ ne keroog même ñi mënta dem sax dañoo yebal ay ndaw ne nañ wujji, ndax kooku kat la muy woote xam nañ ne lu rëy la. Ba ñëpp dajee, Abu Lahab it teew ak kilifa yu bari. Yonente bi ne leen: waaw, ndax su ma leen waxoon ne leen am na fas yu nekk ci ginnaaw doj wii, ay fas yu nekk ci ginnaaw doj yii, sëf ay sëf yoo xam ne yu ay marchandises yu am valeur la, yoo xam ne bu ñu agsi woon Màkka rek ngeen jaay ko, yéen ñëpp seen situation dina changé, yéen dina changé, yéen ñëppay riche, yéen ñëppay woomal, yéen ñëppay nekk ay patron. Ndax su ma leen waxee loolu dañ ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, ndax yow moom mos ñoo seetlu ci yow mukk aw fen, mosoo wax lu amut, yow ku wóor nga, yaay al amin, kon soo ko waxee ñu gëm ko. Yonente bi ne leen nag: waaw, li ma leen bëgg a xabaar day mooy man mii Yàllaa ma yónni, damaa ñëw pour waar leen ngeen topp ma ngeen maa dem àjjana bu ëllëgee. Ba mu waxee loolu, Abu Lahab mi ko gën a jege moo jóg ne ko: tabban laka saairal ayyaam, tuskara ñeel na la, Yàlla na nga alku bis yépp. Alihaza jamaatana, ndax lii moo tax nga ñuy woo, li kese nga ñuy doyee? Yonente bi am lu ko naqari lool. Yëmut ci loolu moom Abu Lahab, waaye bu yonente bi daan dem ci marché yi di woote di wax na Yàllaa ma yónni, day topp ci ginnaawam naan kii fenkat la, li muy wax dara amu ci, xel mi matut, dafa dese, bu leen ko déglu. Su ko nit ñi naan ah, kii di wax lii kat moo ñu ko gën a xam, ndax baayam bu ndaw la, Abu Lahab mii kat baayam bu ndaw la, kon lu mu wax ci moom rek dëgg la. Nga xam ne ku gàllankoor woote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku gàllankoor woote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Loolu moo tax Yàlla wàccee rëbb mii, rëbb ko Abu Lahab moomu, wax itam ne day dugg sawara wu tàng woowu. Soxnaam si itam da ko daan jàppale ci loolu, ci noonoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom àggoon na ci soxna si daawut woo yonente bi Muhammad, ndax Muhammad mooy kuñ sant ki, waaye moom Muzammam la ko daan wooyee, moo tax mooy ku ñu ŋàññ ki, ku ñu ŋàññ ki, nga xam ne safaanu Muhammad moom la ko daan wooyee. Ba sax benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci saxaaba yi: waaw, ndax seetlu nga nan la ma Yàlla musale ci ŋàññi yéefar yi, seen ŋàññi seen xas yi? Ne kon ndax ñoom fu ñu toll ñi ngi ŋàññi Muzammam, te man moom duma Muzammam, man Muhammad laa. Waaw, ñoom saa bu ñu bëggee wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dara, iñaan nañu wax Muhammad sax ngir bëgg lu ko naqare ak xas ko, dañ naan Muzammam de moom nanga wax ci moom lu bon. Waaw, yonente bi ne boobu xamuñu ne seen xas ya ak seen ŋàññee man mag may moy, ndax ñoom bu ñu nee Muzammam jublu ma ci, man duma Muzammam, man Muhammad laa, kon ñoom ka ñuy wax du man, kon ŋàññ ya ñuy wax ak xasee kon jëmut ci man. Mu ne kon Yàlla musal na ma ci seen xas yooyu. Li tax Yàlla ne fii jiidiha xablu min masad, ndax soxna Abu Lahab moomu di Ummu Jamil dañ ne dafa amoon ab caq bu cher, caq bu cher bu am valeur. Mu ne caq bii sax de même bu jaree ma jaay ko xaalis ngir gàllankoore ko yonente bi, def ay pexe ngir gàllankoor lii muy woote sax dinaa ko def. Mu ne caq boobu moo tax Yàlla soppi ko mu di nekk caqub safara, nga xam ne bu yomal xiyaamee bu duggee safara baatam bi dañ ci def ak caq boo xam ne da koy lakk ci biir safara, muy beneen xeetu mbugal boo xam ne Yàlla daf koy mbugale. Bi nga xamee ne saar wi wàcc na ba Ummu Jamil moomu dégg ko, mu soxna Abu Lahab, mook Abu Lahab dañoo mer lool. Fekk na lu jiitu loolu ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di Ruqayya ak Ummu Kalsum, ñaari doomi jigéen, fekk na booba ñaari doomi Abu Lahab ñoo leen di denc. Ñaari doom yu góor yi Abu Lahab ñooy denc ñaari doomi yonente bi, ndax ay mbokk lañ. Te la bañ leen denc booba lislaam araamalagut yéefar di takk ab jullit, booba lislaam araamalagul ko. Waaye bi saar bi wàccee rek Abu Lahab dafa mer ba woo ñaari doom yu góor yooyu ne leen: li ma leen digal mooy ngeen fase ñaari doomi yonente yi, muy Ruqayya ak Ummu Kalsum. Su ngeen leen fasewul man moom dañ naa ci yéen ba set, maag yéen defatuñ nen. Ba dañoo mujj ñoom ñaari doom yooyee fase ñaari doom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ruqayya Ummu Kalsum. Ginnaaw bi Ruqayya ci la ko Seydina Usmaan ibn Affan takk, Ba am cee sax ay njaboot. Ba Ruqiya faatoo, yonte bi joxaat ko Umm Kalsum. Moo tax ñu koy wooye Zunnurayni, Seydina Usmaan, ndax dafa denc ñaari doom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari doom yooyu nga xam ne goroy Abu Lahab lañ woon, waaye bi saar wi wàccee la Abu Lahab mer ba diggal ñaari doom yi ñu fase ñaari doom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ba Seydina Usmaan moom mujj takk Ruqiya, mu faatu, yonente bi meer ko Umm Kalsoom, mu faatu. Yonente bi ne su ma amoon beneen doom bu jigéen yi dinaa ko may Usmaan ñetteelu yoon. Kon saar wi kiimaan gu rëy rëy moom moo ci am. Kiimaan gi ci am mooy Yàlla dafa xibaar ne Abu Lahab sa yasla naaran zaata lahab, dina tàbbi safara. Te boobu Abu Lahab mi ngi dund. Benn borom xam-xam bu mag day wax ne lii bokk na ci kiimaane alquran yi gën a mag, ijaazul quran yi gën a mag yi ci la bokk. Ndax Abu Lahab bi Yàlla waxee lii booba, pour su bëggoon ñu weddi yonente bi ba sikk sàkka ci alquran, mënoon naa ñëw rek tuub dugg ci lislaam. Su duggoon ci lislaam kon danañ ne ah, alquran kat la mu wax amut, ndax neew na Abu Lahab dana dugg safara te Abu Lahab mujj na tuub. Kon Abu Lahab lim doon xeex yonente bi ak di ko bañ bañ bañ, mënoon naa profité ci occasion bi alxuraan wàccee ne kii day dugg safara te fekk boobu mi ngi dund faatoogut, mënoon naa ñëw dugg ci lislaam. Su ko defee ñëpp ne alxuraan li mu wax du dëgg, yonente bi li mu wax du dëgg. Waaye li wane ne alxuraan waxi Yàlla, te Yàlla moom laa muhaqiba li xukmi, lépp lu mu wax kenn du ko changé. Yàlla wax na lii Abu Lahab, Abu Lahab di dund ci kéefar, di dund ci kéefar, tuubul tuubul ba nim faatoo. Mu wañe ne kon la Yàlla wax ne sa yasla naaran zaata lahab wa imraatuhu xamalatal xatab, loolu dëgg la, kenn mënu koo changé, kenn mënu koo changé. Jële nañ ci Asma bint Abi Bakrin Siddiq, muy xadis boo xam ne alxaakim nettil na ko ci almustadrak, mu ne saar wi bi mu wàccee Ummu Jamil dafa mer lool ba sax gàddu aw xeer wu mag ñëw di wër yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fekk ko mu toog mook Abu Bakrin Siddiq. Mu ne daal, mu ne ah, Muhammad daal léegi moom di ma ŋàññi, ma sama borom kër moo ko dese, di ma saaga, ma sama borom kër moo ko dese, ba noppi di wàcce alquran di ma xas. Xaaral rek ma sàkk ci mam pexe. Ŋàbb doj wu mag fas ko yéenee dóor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir faat ko. Waaye ba mu ko ŋàbbee di dox ba jub ko, Abu Bakar Siddiq seen muy ñëw ak doj wa ak nam mere, mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam: ah, Ummu Jamil dee ngi ñëw, xam naa bu ñëwee moom musiba mën naa am. Yonante bi ne ko insha Allah bu ñëwee du ma gis. Mu ñëw ba tiim leen, waaye gisul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla muur bët yi. Mu ne Abubakar: ana sa waa ji, ana Muzammam? Moom damay ŋàññ. Abubakar ne ko déet, moom nga ñëw la de. Mu ne ko anamu? Abubakar ne cell faalewu ko, mu won ko ginnaaw di dem, naan bu ma ko fekkoon day doj wii rek laay dóor ci boppam bi mu faatu. Waaye Yàlla muur ay bëtam, ne Yàlla waxoon ci alxuraan ne Yàlla mu muur seeni bët, muur seeni xol, muur seeni nopp, ba duñ dégg mbaa ñu gis mbaa ñu gëm li leen lu leen di sauvé. Loolu moo ko dal, loolu moo ko dal. Kon saar wi ci gàttal lii la ci Yàlla wax, doon ci wane kiimaanam, doon ci rëbb Abu Lahab, doon ci rëbb soxnaam, muy wane ne ngëm Yàlla rek am solo. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu baax, li muy baax baax baax, Abu Lahab ñëw nekk baayam bu ndaw, jege ko lool ci wàllu deret, waaye ñàkk gum ko ñàkk gëm tax na mu dem safara. Loolu di wane ne lu nit baax baax, loo ko jege jege jege, bu fekkee jaaroo ci aw yoonam, jaar ci yoonu Yàlla, jege ga nga ko jege ci wàllu deret mbaa nga bokk ak moom du la jariñ dara, du la jariñ dara. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yawmal qiyaam ak njaboot du fa jariñ dara, alal du fa jariñ dara, ak mbokkoo du fa jariñ dara. La fay jariñ daal mooy xol bu set, wéetal Yàlla te doon ko jaam. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.